Wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen ngi seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee nag, seen programme Fagaru, ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële sa diwaanu Kër Massar. Vidéo tey bi nag dañuy waxtaanee li nga xamante ni mooy liisu gar, parce que bu ngeen ko fàttali ko, plante de la semaine la. Plante de la semaine, chaque semaine dina am benn garab boo xam ni day sax ci réew mi, mu nekk garab goo xam ni dañuy ñëw ak professeur mu wax ñu maanaam yan vertu la am, yan njariñ la am ci wàllum faj, ci wàllum wér-gu-yaram. Léeg-léeg sax moo nekk garab goo xam day amaale ay dérivé économique, bu ko defee ñëwaale si tuuti, voilà. Mais léeg-léeg mu nekk garab goo xam ni ci faj rek lay gën a kii.
Gën a kii, waaw.
Voilà, professeur nag, tey dañoo bëggoon xam garab gi nga xam ne mooy liisu gar. Voilà, man nag xam naa kii yi ñuy jaay, mais garab gi, jëmm garab gi ci boppam moom mosuma koo gis.
Gis quoi.
Voilà, liisu gar lañ bëggoon xam moom la mooy ay vertem, ay njariñam ci wér-gu-yaram doomu aadama.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëriñ Pape Mor Lo, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jottali seen ni yóbbante nag. Am na benn waay bu ne ma Pape day làqatu rek, kenn du ko gis. Nee na war ngaa génn.
Waaw, pourtant am na vidéo yu ma nekk ci chaîne bi, daa yàgg, ñaari vidéo yàgg. Ñu ci biir chaîne bi, ko xoolee dina gis de.
Loolu laa ko nee naa ko nag, mi ngi liggéey sax liggéey bu am solo bu bokkut ak bii muy gaal seen tub bi, mi ngi jàngale ni ñuy gañee xaalis ci internet bi. Man ko macha Allah.
Te objectif itam dañoo bëgg nit ñi concentré wu ci li ngay wax. Parce que ñaari booy interroger nit ngeen toogandoo, mun nga divertir ñi seetaan.
Seetaan.
Te dañoo bëgg yow li ngay wax nit ñi focus, ni gars yi waa Pastef yi di wax focus. Ci bëgg ñu focus ci li ngay wax.
D'accord, incha Allah. Donc waaw, mu nekk garab goo xam ne garab gu mag la nag. Pour nga xam, comme genre guy lay mel rek, comme yooyu. Noonu lay nekk, garab gu mag la. Mais garab gu bëri njëriñ la. Mais tamit comme ni nga ko waxee rek, bëri na ay dérivé. Mooy ci am na ñoo xam dañ ci liggéey ci wàllu seytaane. Maanaam dañ ci defar cuuraay ci wàllu seytaane yu demee noonu. Mais loolu xam naa ne beneen branche la.
Waaw.
Xam nga fan yee ñi ngi doon jàngale nu ñuy wutee garab. Donc pour wala ni wutin yëpp bokkuñu. Am na noo koy wutee pour defar cuuraayu seytaane.
pour faj kese Ak noo koy wutee pour leneen.
Waaw, pour cuuraayu seytaane, ku seytaane.
Yooyu day laaj ay jënd kon.
Waa kay, waaw, day façon boobu ñu doon waxtaanee. Donc da ciy baax moom garab.
Waaw, soo ci mënee maye dara nga maye ci dara rek, nga xool rek ba xam am loo ci mën a maye ci wàllu googu.
Donc mu nekk garab goo xamante ni noonu ni mu baaxee ci wàllu seytaane, noonu la baaxee ci wàllu kii faj aussi. Muy anti inflammatoire la, maanaam ci wàllu métit ak yu demee noonu. Da ciy baax, da koy day saafara. Mais mu nekk garab goo xam tamit dafa am ay antioxydant. Moo da cee bëri. Day mun a rafetal lu mel ni deru yaram. Da koy defar ba mu baax a baax. Lu mel ni yaram yuy tache wala yaram yu xonq wala rougeur de la peau yooyu, wala yaram wuy deretal ak yooyu yëpp, garab li su gar lu ci baax la. Mais nag tamit Pape, dina nekk plante boo xam dafa toxique, dafa wex. Xatt la def moom. Waa xatt sax moom yaa wexul ndànk sax, xatt la def. Moo tax tamit dañuy wax clients yi ñu bañ koo abuser. Maanaam nañ ci def vidéo rek, mais buñ sañoon daal ñu bañ ko laal aussi quoi, bi ñi ko xamul.
Waaw, nga wax ci, insister ci dose yi rek wala après.
Waaw, non, comme que xam nga, comme que ñu ngi ci li ñuy wax ci garab bëri na. Am na garab yoo xam ni comme ni ñuy wax rek, pour être prudent, man ñoom ñi ko xamul. Ñi ko xam moom mën nañ cee liggéey, mais ñi ko xamul mën nañ ko bàyyi seeti yeneen. Parce que li ñuy wax ci njariñ yi, wax nañ ko ci yeneen garab yoo xamante ni nit ki mën na ko jël te du ko lor. Exemple tey diisu gar nii, man sama cabinet amul, du ma ci liggéey, exemple. Comprendre Ndax wexaay bi, waaw.
nga? Daa weex.
Donc noonu lay Dañ koy daw, waaw.
Nit ñi garab yu weex yi dañ koy daw de.
Garab yu weex yi, lii problème bi mooy man li ma ci liggéey bariwul. Parce que boo bëggee résultat, am na ñoo xam ne boo leen joxee garab wax duñ ko naan.
Waaw, c'est vrai, waaw. Ni nga bëgg ñu defee ko, duñ ko defee.
Ko defee, waaw, ndax day weex.
Dëgg la.
Léegi te su weexee duñ ko naan, doo am résultat. Kon faj bi du dem. Donc loolu mooy problème bi.
Dëgg la.
Léegi bu ko defee, man bi may commencé faj rek, garab yu weex yëpp yu ci bëri boobu, 90% yi dama leen tegee côté. Jël garab yoo xamante ni dafay Doom te day faj.
Day lewet.
Bu ko defee nit ki dina mën a faju te du
Te bu ko defee ci ndox bu koy naan, du weex, du def dara.
Waaw, du am yenn, am na yenn dose yoo xam ne sax daanaka du la du la gaañ, waaw.
Saf dara,
Donc yooyu aussi dafay baax ci faj bi. Par contre mooy li ma doon wax ci bët yi rek, am na garab yoo xam ne boo ko joxoon ni tey mu dose bi bu ci juumee, mën na ko indil problème. Moo tax Donc noonu la demee.
Dëgg la.
Yooyu nag foog ñi xam garab ñoo koy mën. Donc day nekk garab yoo xam ne tamit day réduire les risques de vieillissement, maanaam nit ki ni mu gaaw a màgget ak yu demee noonu. Moom mën na ko combattre ba nga xamante ni cellule am ak yu demee noonu du gaaw a màgget daal.
Mais antiviral la aussi, maanaam ay lépp loo xam ne ci wàllu virus la, lu wala ni wàllu soj ak yi demee noonu, yi feebar yooyu. Lii sugar da ci baax. Da ci baax.
Day rey ay doomu jàngoro daal.
Ay doy waar. Day rey ay doomu jàngoro yu bëri. Anticancéreux la aussi. Maanaam ci wàllu cancer yi demee noonu. Parce que waxoon nañu ne am na ni ay antioxydant.
Waaw.
Am na ay.
Day dundal cellules yi daal.
Day dundal cellules yi, waaw kay. Donc baax na ci yu demee noonu. Mais aussi ñi ci ëpp nag, ñi nga xamante ni ci fajkat la wala jaaykat garab, dañ koy utiliser, mooy lu mel ni hémorroïde. Moom it baax na ci hémorroïde. Boobu fekkee hémorroïde day génn, su la neexee nga jël sunguf bi, jaxasee ko karité di ko ci diw. Wala nga jël sunguf bi te am ci comp. Comp la ñu wax nag, def ko ci benn kaasu ataaya wala kaasu digg kaasu ndox bu tàng, bàyyi ko ba mu tey nga naan. Comp nag la ñu wax.
Donc mooy looy jëlee ñaari baaraam.
Waaw kay.
Wala ñetti baaraam.
Ñetti baaraam. Def ko ci kaasu ataaya wala digg kaasu ndox. Fekk ndox mi tàngal ko ba nga bàyyi bu seddee, nga naan ndox bi, bañ a naan poudre bi. Dina weex nag, waaye boobu mooy dose bi xaw a tane. Donc bu fekkee tamit wàllu mettiti biir, koo xam ne biir daf ko sonal tamit, bu ko dee essayé, mais tamit boobaa comme ni ñu ko waxee woon rek la koy defee. Mën na jël benn comp def ci benn kaasu ataaya, naan suba ngoon deux fois, baax na. Bu mu ko def trois fois. Bu ko defee deux fois aussi, bu demee 3 jours wala quatre, na arrêté. Mu continué waat. Donc gis nga, parce que bu yàggee rek day toxique aussi. Donc 3 jours, 4 jours, maximum cinq, baax na mu arrêté. Su fekkee da koy defaat, mën na bàyyi ba biir bi daanelaat ko. Bu fekkee biir bi metti na, mu defaat ko. Donc mën naa bu ko defee trois quatre fois rek, mën na tàggu biir. Comprendre?
D'accord.
Donc noonu lay demee, mais bu ko kenn jël ay une semaine wala 10 jours wala prolongé, non.
Doo jël temps bu limité quoi.
Daa temps bu limité. Am na garab yoo xam ne mën ko jël un mois, 2 mois, doo def dara. Mais am na garab yoo xam ne moom boo ko jëlee rek yenn temps yi rek, daf mën na lay indil problème. Donc yooyu loolu moo ci indil kii. Donc bu ko defee muy garab yoo xamante ni feebaru biir, li ko ci mën bariwul. Baax na ci trop. Feebaru hémorroïde aussi, li ko ci mën bariwul. Di ko naan ak li ñuy wax ballonnement tamit. Biir boo xam ne day yuuxu, waaw. Tamit baax na ci. Xam ni day ballonné tout le temps.
Biir bu am ngelaw.
Nga am ngelaw. En général yooyu daal moom baax na ci, da koy kii quoi. Da koy faj.
D'accord. Est-ce que moom baaxul ci góom ni mu waxee, dafa mel ni garab bu war a mën a faj.
Baax na ci góom, ci les maladies de la peau, les vieillissements ak yu mooy rougeur yi ma la wax noonu.
Waaw.
Les maladies de la peau lu mel ni góom, lakk-lakk, yooyu yëpp boo amee poudre bi di ko ci def, baax na ci.
Baax na.
Dagg-dagg bu bees ak yooyu yëpp, ko ci diw da koy cicatriser.
D'accord.
Da koy gaaw quoi. Donc baax na ci ay.
Macha Allah, loolu am na solo.
Am na solo.
Waaye weex gee ko yàq.
Weex gi rek.
Waaw, daa mel ni senjeñ.
Waaw. Non, moom est-ce que gën a wax senjeñ? Daa naa gën a wax senjeñ. Waaw.
Man dañ ma ko daan yónni, sama papa mu gën a yónni rek. Man mosuma xam ne weex na noonu, mais da ko yónni rek. Sunguf bi.
Waaw, sunguf.
Waaw, yàgg yàgg la ma koy yónni.
Ok.
Voilà. Est-ce que nekk noonu la mel?
Noonu la mel, waaw, ok.
Parce que senjeñ daal moom laa gis moom ñu koy kii, ñu koy teg ci kaw moom ci garab yu weex yi. Waaye ñu ne senjeñ. Reeni senjeñ.
Pourtant senjeñ am na yu ko gën a weex de. Am na yu gën a fuuf sax.
Senjeñ moom, senjeñ moom ñam naa ko moom, weex na xaalis.
Weex na, waaw, mais am na yu ko gën a weex nag.
Senjeñ weex na, békki boo koy naan weexul noonu sax quoi, mais ci góom la weex.
Ci góom, waaw.
Waaw, békki.
Bakis, xam nga ko.
Waaw, mos nañ ko waxtaanee est-ce que?
Non, békki.
Sungufu békki.
Békki.
Du xam nga ko tamit weex.
Xam naa ko.
Loolu yaa war nañ ci def vidéo ah.
Békki waxtaanee.
Loolu.
Pourtant am na ko ma mos a posé question bu ñuy doog a commencé vidéo yi ni ma nañ waxtaan ci békki, dégg nga ngeen waxtaan ci békki, ma ne ko non.
Parce que man békki.
Vidéo yi ndànk ndànk la quoi.
non Xel may fatt rek, mais yaakaar naa mi ngi woon sama xel benn jour, parce que békki man li ma jaaxal mooy lu ma gënoon bëgg a xam mooy ci garab lay jógee wala ci suuf.
Effectivement.
Maanaam dañ koy gas ci suuf si parce que dafa nuroog comme suuf quoi.
Suuf dafa xaw a niroog suuf.
Waaw, comme.
Mais lu baax la nag, non, békki garab la, mais lu baax la ci wàllu góom ak yooyu moom.
Dinaa ko noté semaine prochaine, professeur, loolu ñu ñëw parce que békki nit ñi war nañ koo xam.
Waaw.
Te léegi dafa mel dafa commencé di kii di xeewi quoi, nit ñi
te mag ñi dafa bokkoon ci nga xam ne pharmacie mag ñi la daan nekk.
Waaw.
Maanaam mag ñi foo leen fekk ñu ngi musaan am na forot bu ñuy wax kubali.
Kobali xam na.
Foo leen musaan a fekk ñu ngi koy yor.
Muy ngande xonk.
Waaw kay, békki foo leen musaan a fekk ñu ngi koy yor.
Békki.
Yii moom.
Ak tooy, sungufu tooy boobu.
Sungufu tooy, waaw kay.
Xaw ma nu ñu koy defaree, mais day vert, sungufu vert la.
Yooyu yëpp Waaw, dañ ko daan gànnaayoo.
ñu ko daan def ci butéel yi gàtt yi vert. Waaw.
Mais
parce que békki, sungufu tooy, kobali.
Kobali ak yu demee noonu pour bu nit ki daggee wala yu demee noonu wala yenn góom yeeg yooyu.
Waaw, góom.
Direct.
Wala ci góom kay day fet feti.
Fet fet, waaw.
Waaw, ak saf saf na de, xam na.
Xam naa ne am na ñu may seetaan, xam naa ne dinañ rey bay sonn. Kobali boo ko waxee moom.
Waaw, korbali.
Ñu bëri dinañ ko xam.
Korbali ak Pirovalda.
Waaw kay, waaw, mi ngi noonu, waaw.
Pirovalda.
Donc dafa nekk yoo xamante
C'était le bon vieux temps. Waaw, jamono yi ak léegi bokkut. Léegi moom yëpp lépp a sax.
Waaw, mais tamit nit ñi war nañ koy gànnaay toujours, parce que dafa am yoo xam ni Doo xam feebar fu mu lay dalee wala xale yi, du pour yow, mais pour njaboot gi la. Te am na yoo xam day urgent. Nga xam nga léegi pharmacie yi dañuy tëj dimanche, nga nekk wala guddi, doo xam fu ndogal di ñëwee, yooyu yëpp mën na am. Mais léegi, mais am na xam daal dañ ko war di
Si man da koy fàtte, boo daggee kay, boo ñëwee sama papa da defal pékki, defal la ci tuuti si ndox nga naan ko. Voilà.
Macha Allah.
Ndeysaan, mais dinaa ko noté, semaine prochaine dinañ si ñëw.
Ñu ñëw ci bu neexee.
Incha Allah. Kon professeur, xam naa boo fekkee am na looy teg si plante de la semaine bi, loo koy tëjee, ñu tàggoo ñu ñuy seetaan lu jëm ci plante de la semaine ba semaine prochaine. Mais di jëm ci vidéo yi, vidéo bii di ñëw suba incha Allah, ñu war a waxtaan ci benn fruit wala benn légume buy am ci réew mi, ay njariñam ci wàllu ku koy consommer.
D'accord Pape, ci wàllu plante bi rek li sugar, comme ni ñu ko waxee woon ci biir vidéo bi rek, toujours ñuy bàyyiloo xel auditeurs yi que ni boo gisee ñuy wax automédication, maanaam faj sa bopp, tubaab di ko tere, yu mel noonu la, parce que xam na kiy joxe garab moom xam na garab yi, mais am na koo xam ne tey mës sa xam luy lii sugar. Exemple dama joxe exemple quoi. Tey la ko mës a dégg. Nga wax day faj nangam, mu dem jël, xamul ban dose. Mën na ko gaañ.
Waaw, du noonu.
Boo di gisee ñuy wax ñuy tere automédication, mooy faj sa bopp, loolu lañ ciy bañ. Maanaam nit ki dem jël loo xamante ni du xam dose bi mu luy demee noonu. Te lii sugar, comme ni nga waxee woon, bokk nañ ci garab yoo xam ne dafa ci toxique, dafa toxique. Donc kon ku ko mën a ku ko xam, ñi ko xamul daal, na jëruñ ci gëstu ji di ko wuti wala nangam nangam, parce que liñ fi wax ni mën na ko faj, na yeneen garab yi ko faj te weexuñu. Donc ñi nga xam ne nag xam nañ ko te ñu ngi ciy faj moom, ñooñu moom garaaw, mën nañ ko continuer ndax xam nañ ci loolu. Donc bu ko defee loolu lañ la amoon lu ñu
Waaw, ay am na lu ma fàtte de, am na loo junñoon si commencement ak tuuti ma fàtte ko, mooy li nga doon garab bu baax la ci wàllum seytaane. Sénégal lañ nekk nag, nekkuñu France. Bu ñu fi nekk di tubaab tubaab naa non, ay non seytaane, affaire seytaane comme ku ñuy tooñ ak yooyu. Da nga ne baax na ci loolu tam.
Waaw, xam naa ni loolu mën nañ ko def beneen vidéo parce que day gudd, processus bi ak yi muy àndal ak Day jël tout temps.
Ah, d'accord.
Mais dafa am yu ñu koy jaxasee ak yu ñu koy boolee ak nu ñu koy wutee garab.
Waaw, mais man nag damay laaj rek su fekkee ni lu ne luñ mën a waxee la de.
Waaw.
Bu fekkee
mën nañu ko waxee, mën nañu ko waxee, damay bañ
xaaral rek, xaaral kay mu leeral rek.
Waaw.
Yaay professionnel bi. Su ma la laajee loo xam ni kenn waru ko wax ci vidéo, bul wax ci vidéo.
Non.
Su ma la laajee loo xam nag mën nga ko maye publiquement.
Non, xam-xam la sax, Mën nañ ko maye.
publiquement. Ah, ko
Mais comme que vidéo dafa gudd.
Voilà.
Soo ko bëggee développé, nu ñu ko defee, processus bi ak yi muy àndal ak cuura yeneen yi ci boole. Day gën a gudd lay. Moo tax ma ne mën nañu ko defal benn vidéo boppam, boo xam nañ ko gën a détaillé, nit ñi gën mën ko comprendre. Mais cuuraay la boo xam ne moom seytaane ak wàllu liggéey yi baax na ci trop, macha Allah.
D'accord, wala ñu bàyyi ko rek, parce que dëggal nii la fi nekkoon wax si ay def émission ñi ñuy tooñ gars yi, saltige bi waa ji korom ak fay ne ko gars yi ñuy tooñ ñi ngi sa kaw.
Waaw.
Ndax da ngaa def émission yu bëri di wax ci seen affaire quoi. Yàggul dara nga gis ni nañ ko bàyyi.
D'accord, waaw, kon daal garab bu baax ci seytaane la.
Loolu yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, maa ngi fàttaliku.
Ah, voilà, te réalité la. Ñu ci dëkk bi.
Effectivement.
Mais nag Sénégal léeg-léeg am na boo tuddee yooyu ñuy jaayee affaire, mais daal li may wax rek, sàcc moom ku ko yërëm da ngay sàcc mbaa sàcc bi sàccagu la.
Sàcc gu la, waaw, sàcc ko yërëm da laa sàcc gu la.
Voilà, ku naan dëmm amul tamit, c'est très simple, da nga koo nekk mbaa dëmm musu la jàpp.
Musu la jàpp, waaw.
Aussi simple que ça. Loolu kese la. Léegi nag xam naa moom boobu ñu laxas ko bàyyi ko bañ ci Mooy gën quoi.
Bàyyi ko ba. Waaw, kon daal li ñu Waaw, ñu noté ni garab bu baax la ci.
Daa sensible tuuti. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Macha Allah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp mbokki internet yi, di leen ziar. Di leen dellu di baalu àq rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.